Si Maam Jaara nag ma dem marché Ocass. Ma jógee marché Ocass nag ci laa ñëw Mbàkke. Mbàkke nag ci atelier bu ñuy wax atelier Tafa Faye ci laa toog resté di dóor di dóor di dóor ba Yàlla dogal li ma am tey. Waaw, Lamine Diouf moom Yàlla def na bokk na si tailleur yi nga xam ne amul na li laa mën a ñaw wala lii. Lamine Diouf lépp lay ñaw, day ñëw grand boubou, taille basse, taille marinière, di ñaw yére góor, lépp daal Lamine Diouf da koy ñaw, bàyyiwul dara. Lépp koo soxla rek ñëwal fii ci Lamine Diouf Couture, waa kër Cheikh Mouhamadou Fadal. Fii loo fi ñëw rek, boo fi ñëwee loo bëgg rek am na fi. Waaw, numéro téléphone bi 76 906 57 09, 76 906 57 09. Numéro Orange bi 78 484 77 49 mooy numéro WhatsApp bi. Waaw, man li may tàggoo damay sant bu baax di gërëmaat, parce que lii ma am tey ak fii ma nekk nii, su doon tan askan wi, jàpp naa ne lii ma am nii duma ko am, parce que ñoom ñooy ñëw fii di ñu ñawloo. Bu doon tan ñoom, li ñu am nii di ñu ko am. Kon nag dañ leen di sant bu baax a baax a baax baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si ñoom. Waaw, di ñaanal sama client yi nag, maa leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax, parce que ñoom bi ñu jàppee ba tey bàyyiwuñ. Di sant sama premier client, ñu ngi koy wax Xaar Diop Xadi Siñaan, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Kontaan naa si ñoom trop, parce que ban jàppante ba tey yàgg na, mais chaque jour dañuy gën di pousser di jëm sa kanam, mosuñoo seex lu ñaaw. Lu ma leen ñëwal chaque jour ñu dellusiwaat. Di leen sant, di ci teg ay Maam Jaara, ay Ndey Kodu. Di sant sama client yi nekk fii su sama koñ, ay boy ceeg. Di sant sama waa gàlle ñëpp, sama rak maam maa ngi koy sant, gërëm, bàyyiwuñ kenn. Di sant sama client yi nekk Mbusoobe, samay xarit, samay doomu ndey, ñu ngi koy wax Xadi Njaay, sama client la foofu, maa ngi koy sant bu baax. Mboolem sama client yi ma am ci sanc yëpp, soo limee da ngay juum. Maa leen di sant bu baax baax, di leen gërëm. Di sant sama apprenti yi nag, Alaaji mi maa ngi koy sant, booy bu kuul la, Fallou sama jarbaat, di leen gërëm, ak ñi ñëwul yëpp, ami seen Tafa, di sant ñëpp daal, bàyyiwuma kenn nii. Am naa kontaan bu baax.